Ba muy ñaan irham jami xalwaraa la wax. Néewul ñi ma toppoon, ñi ma gëmoon, ñi ne woon waaw. Ñëpp la wax. Loolu it day bokk ci tedd ngay jikko.
Lay dëgg.
Dikkal ñu foofu.
Waaw, xam nga fi bàyyi ndongo li bàyyi ndongo li mu wax rek, moom day sama kii day moom dama ko bëgg te Yàlla tax.
Billaay billaay.
Waaye Sëñ Tuubaa, jikko ju rafet mi ngi yem ci moom. Ndax moom ku ne xam na ni sangam bu tedd bi alayhi salaatu wasalaam moom moo waxoon ne adabani rabbi summa amarani bi makaarimil axlaaq. Man day rasulillahi alayhi salaatu wasalaam, Yàllaa ma yar, waaye bi ma yaree ba noppi dafa ma digal jikkoy rafet. Moo tax moom mu wax moom ne maa naxalla walidun min waladihi afdalu min xusnil adab. Amul benn waajur boo xam ni bàyyil nga sa ay doom lu gën jikkoy rafet. Te jikkoy rafet mooy ay teggin yu rafet. Moo tax Sëñ Tuubaa moom bi mu xamee loolu mu ne yéen ñi nga xam ne yéen a aju ci man, yéen sama nit, duumu ala makaarimil axlaaq wajtanibu jiddan ala nifaaq. Na ngeen sax ci jikkoy rafet te ngeen wattandiku kat naafiq. Ndax man Sëñ Tuubaa yar wii ma leen di wax bëgg leen cee sàmm, dama cee sàmm ba sama bopp ba noppi doon leen cee sàmm. Moo tax mu ne askanta fil makaarimil axlaaqa yaa man mahal xurbata wal imlaaqa. Yow Yàlla, sama lépp da nga ko dëkkal ci makaarimil axlaaq, jikkoy rafet. Yaa ngi dégg? Moo tax yar woowu mu nga xam ne da koo jël tàmbale ko ci boppam, digal nu ko ñun. Loolu fekk na Yàlla loolu la digal bépp jullit. Ndax jikko ju rafet mooy li nga xam ne moo ëmb àdduna ak li ci biiram. Yaa ngi dégg? Sëriñ bi dellu wax ne wa bil makaarimi quddil axlaaqa wal taqinal xurbata wal imlaaqa. Mboolem jikko yi makaarim axlaaq yépp yu ci nekk, bu ko dajalee yow sunu borom da nga ma ko jox. Te jikko ju rafet moo tax bi mu leen jekkoo mu baal leen moom.
Waaw, da leen a baal de.
Te nee na moo ne ba may jox Yàlla sama mbooleem xalima ak sama ay daa, maa ngi ci ay métit yu tar.
Ndeysaan.
Ilal ilahi llahu quttu qalami ma al midaadi inda istidaadi al alami. Ba may jox Yàlla samay xalima ak sama ay daa, nee na boobu maanaam maa ngi yëg ay métit ci sama yaram. Bindu ko ci loo xam ne maanaam dafa toog féex. Inda istidaadi al alami la wax.
Fa mu tare.
Fa mu taree nee na bi ma jox Yàlla mboolem sama xalima ak sama ay daa, maa ngi ci ay métit yu méttee métti.
Ndeysaan.
Moo tax mu ne leen na baxte ko maa ala kaddin bada lii xablo an araaridan mu abida. Yee naa leen yéen ñëpp ne man Cheikh Ahmadou Bamba mii daj naa ay coono yu méttee métte laataa may am ngërëm lu sax lii. Parce que jikko ju rafet moo tax nga ànd ak tubaab yi na Yàlla sama baatin na ngeen ko nëbb.
Muñ. Waaw, ndax bu ko neexoon li ko tubaab yi teg lépp am na défense.
Ndax waaw.
Ndax martaba ci suñ borom.
Waaw, ndekete moom nee na te gis nga li ñu koy bañ bañ ba am na martaba, ndax da ngay dégg Sëñ Musaa Ka di wax naan maanaam la nooyal gaynde ga rey na noonam ya.
Ah waaw, ak a wér.
Li nooyal gaynde gi na noonam ya.
rey Waaw waaw.
Ndax su ko sooboon moom baatinam ba mu wax naan ni dañu suñu borom waaye wal tasunhum lii buduni, sama baatin na nga leen ko nëbb ñoom tubaab yi. Tubaab yi sëñ bu leen suñu borom waroon kii nii kon ñoom ñoo njëkk kii, ñoo njëkk a nooy di.
Aslamtu nafsi ñoo koy njëkkee.
Mais Sëñ Tuubaa dafa xam ne moom jikko ju rafet moo tax tubaab bi mosu ko ni defal lii, mu ñàkk koo def, mu def ko. Tubaab bi musuta ànd ak sëriñ bi ba sëriñ bi am dara lu mu soxla ci moom. Amut, moom soxlawul dara. Yàlla rek la jëloon def ko muy wéttalam ak Mustafa alayhi salaatu wasalaam def ko muy wéttalam. Looloo taxoon moom bi mu dem gi mu dem ba ñëw la Mustafa alayhi salaatu wasalaam waxoon ne Yàlla moo ma yar. Keneen laa déggaat mu waxaat ko moom muy Sëñ Tuubaa. Adabani rabbi alladi adabani. Yaa ngi dégg? Mu ne adabani rabbi alladi adabani. Xëy na bayit bi dana ñëwaat.
Dina dikkaat.
Yaa ngi dégg? Am na feneen sax fu mu koy wax fu mu gën a dañuy rabbaani naafi ul wahaabi ashkuruhu maa dumta hayyan bi xawli alhamdulillahi. Yàlla mi ma yar nam yare Moustapha alayhi salaatu wasalaam moo yar Moustapha alayhi salaatu wasalaam. Nee na man Yàllaa ma yar man Sëñ Tuubaa. Keneen laa déggaat moo ko moom mooy Seexul Xaddim. Moo tax mu ne fekk damay dund may dund ci sant Yàlla lay dëkk. Yaa ngi dégg? Cant gi mu woote nag muy màggal gi nga xam ne moo tax ñoo ñëpp daje, dafay koo xam ni daraja bi gën a kawe, ndax Yàlla ba muy wax ne ñi gëm Yàlla, parce que sànq sànq bàyyi ndongo wax na ndax innal muhajirina wal ansaara lam yaabudul yahuda wan nasaara. Ñooñu muhajirin ak ansaar yi amu mooy dañuy wax ne ku ci gën a kawe daraja, ndax dañ ñee danoo gàddaay ngir rasulillahi, bàyyi seen alal, bàyyi seeni doom, bàyyi seen lépp Dem ñee jël mboolem ku yoroon ñaar joxe benn.
Ah waaw.
Ku yoroon ñaari soxna joxe benn. Léegi nag.